Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall da lay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Jërëjëf mbokk yi, ba tey di amati mbégte ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di ànd ak yéen ci lépp loo xamante ne rek ni ñu koy waxee actualité la wala mu doon bëgg-bëgg ci réew mi. Te nag ñu ñëwaat ak yéen seen émission bi nga xamante ni moo di La vie carcérale. La vie carcérale nag, mbokk yi, suñu ko waxee, xel yëpp dina dem ci li nga xamante ni nag moo di kaso ba. Waaye di nuyu ak sant, gërëm bu baax a baax a baax suñu frère ak sœur yi nga xamante ni ñoom la caabi féetee ginnaaw, di leen ñaanal nag Yàlla leen Yàlla suñu borom teggil natt bi ba ñu dellu si waat ci li nga xamante ne moo di askanu Sénégal. Ci noonu nag laa dalal ki nga xamante ni nag sénégalais yaakaar naa ni dinañ ko xam ci sortie yi nga xamante ne yàgg na ko def, waaye mu doon un ancien détenu boo xamante ni bokk ci association bi nga xamante ni moo di Andu Gore Bokk Jaar Jaar, muy sama frère Naby. Te nag am naa mbégte bu baax a baax a baax jàkkaarloo waat ak moom, ndax suma xarit la. Mon frère, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, di la bëgge.
Fii la ëppee, ñu ngi lay siyaar, di la bëggee bu baax a baax a baax a baax, di siyaar ñëpp. Waaw. Ku lim juum daal. Bëgg nañ ñëpp. Waaw, rawatina képp kuy suivre Sénégal Buzz. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax.
Macha Allah, yaakaar naa ne kàddu nuyoo yu am solo la. Tey nag ma toog ak yow, comme ni ma koy waxee rek, ñu fas yéenee waxtaan ci li nga xamante ne moo di vie carcérale. Naby, naka dundun bi nga xamante ni moo di dundunu vie carcérale? Li tax ma laaj la loolu, nga doon ci koo xamante ne suñu borom nattu na la nga jaar ci yoon boobu noonu, naka ngeen doon dundee dund boobu?
Waaw, xam nga, vie carcérale bi dafa nekk dund boo xamante ni mën nañ ne sax esclavage moo ko tane. Te on est au 21e siècle. War nañ dépasser lu bëri. Waaw, surpeuplement carcéral bi, li ko gën a waral mooy justice à deux vitesses bi. Justice à deux vitesses nag, dëkk bu mu am, xamal ni dëkk boobu noonu jàmm des na fa. Waaw, mën nañ ne tey gars yi nekk ci biir nattu bi, la ñuy daj ci ay tartar, du lu nit mën a wax. La plupart bu ko nit waxee sax, ñenn ñu bëri dañ naan kii li muy wax amul. Te fekk ñu ngi dund lu gën a pire loolu. Waaw, te maanaam fii la nekk rek. Ci biir dëkk bi, 37 prisons yi nekk si dëkk bi yëpp, amul bu ci yomb, amul boo xamante ni détenu day yeewu di am jàmm suba ba ngoon jot. Mën nañ ne ñëpp ci fitna lañ tegu. Waaw.
Ñëpp ci fitna lañ tegu, mu doon loo xamante ne neexut benn sénégalais, ñu koy naqarlu bu baax a baax a baax. Waaye comme ni ma koy waxee, ku juumut duñ la fa faral du yóbbu, waaye léeg-léeg nit dina juum dem fa, waaye léeg-léeg ñu tooñ nit yóbbu ko fa. Tey ci li nga xamante ni moom la sénégalais yëpp di ñaxtu mooy yegg fi nga xamante ne moo di police rek wala fële ci tribunal, ñu dóor la mandat dépôt, mu bokk naqar boo xamante ne askan bi yëpp dañu koy naqarlu. Yéen ñi fa nekkoon dund lu mel noonu, lan ngeen wax ci loolu?
Waaw, loolu li ko waral mooy, xam nga, justice dafa am ay loi, ay loi yi ñu teg. Mais tey boo xoolee loi yi, dañ naan pour baadoola yi la. Loi yi sensibiliser wuñ ci tey banlieusards yi, loi yi sensibiliser wuñ ci ñi jàngul. Loi yi tey mun nañ ne ñi jàng ñoo ko mën a bàyyi xel. Waaw, parce que on est dans un pays boo xamante ni dañoo coloniser, te bëri na loi yoo xamante ni ca jamonoy colon la ba léegi. Te ñu ngi ciy àtte suñuy doomu réew, di leen si tëj, di leen si sànq. Am ay loi yoo xamante ni tey ay doomu réew mi ñoo ko dugal au niveau de l'assemblée, ñu voté ko, fekk loi yooyu tey mu ngi gën a sànq population bi. Ndax tey boo xoolee loi yi ñu criminaliser yëpp, ah, population bi ñoo siy dee, baadoolo yi ñoo siy dee.
Mooy justice à deux vitesses bi ñuy wax. Si tu es célèbre wala nga doon borom alal, doo tëdd yenn kaso yi. Mais tey bëri na ay boy yoo xamante ne si banlieue bi dañ leen di jàpp au niveau de la police, enquête préliminaire, ñu sëf leen ay bagages yu diis, ba booy yooyu bu ñu yeggee procureur par force da leen di virer korog. Dañuy signer mandat de dépôt. Te seeni waajur amuñu moyen. Xamuñu fan la ñu war a jaar. Moo waral booy yooyu tey ñoo ëpp ci kaso bi. Te ñooñ ñoo jar a gën a bàyyi xel. Ndax ay xale yu ndaw la ñuy jël, sacrifier leen, di leen tëj life in jail ci ay problème yoo xamante ni du doon problème mu dara. Après bu ñu fa génnee ñëw, jàpp ñu si dara, kenn réinséré wu leen, ndax réinsertion sociale amul Sénégal. La plupart boo génnee kaso ñëw, bu la say waajur jàppalewul, amul kenn ku lay jàppale. Foog nga doon góor dëgg pour mun a xuus jàll. Ndax bëri na fooy toog dañ lay xoolee bët bi. Tàmbalee ko sa biir kër ba génn si mbedd bi. Léegi nag dëkk bu amul réinsertion sociale day metti. Day metti, mooy waral ngay gis ñu bëri di defaat ay retour, di dellu kaso. Parce que nit ku nekk nit la. Day am yu muy soxla. Day am yu mu bëgg. Ku soxla woon juróom, mu të ko, mu dem ñu jàpp ko, tëj ko ay at, mu génn, fa mu doon amee dërëm sax mënatu fa amee dërëm. Bu amul ngëm dëgg mën na dellu si naka sudul noonu. Mun na demee négativement. Def lu mu warut a def. Loolu yëpp nag lu ko waral mooy système bi. Système bee ko waral. Système bi Sénégal fii nii ni mu demee. Trop c'est trop. Na gars yi bàyyiwaat xel gars yi. État bi, Macky Sall. Man dama ko naan na def amnistie générale. Ndax fa lañ toll. Sénégal fu mu toll nii cin buy bax la, fu waaye dugal sa loxo dalay lakk. Yenn dossiers yi ñu def si non lieu. Yenn dossiers yi nga xamante ne tey mu ngi tàngal dëkk bi ba ay nit di si deew ak yeneen ak yeneen, mu def ci non lieu, def amnistie générale. Ñu tabaxaat yeneen kaso. Indiwaat yeneen xeetu loi teg ko. Mais tey ba si bracelet électrique yi gars yi di wax. Mën nañ ne ñi ko war a bénéficier wu dëgg duñ ci bénéficier wu. Tey boo xoolee liberté conditionnelle yi ñuy wax, liberté conditionnelle yi am na lenteur. Remise de peine yi melatul nu mu meloon. Réduction yi melatul nu mu meloon. Kon loolu noonu yëpp dañuy gis ni ñun dañ koy politiquer ñoom ba teg ko ba mu am décret d'application ak lépp, mais du lu ñuy yeggali. Te yooyu dafa baax. Décret d'application bu amee ba mbir tàmbali, dafa baax ñu yeggali mbir moomu. Ndax maanaam détenu yi nekk ci biir kaso yi, ay sénégalais lañ. Ay doomu Sénégal lañ. Amaana nattu moo ñëw. Ñu nangu ndogal di toog si kaso yi. Mais tey surpeuplement carcéral bi am. Nombre de gardes yi gars yi di teg, du ñoom ñoo téye détenu yi. Ndax détenu yi moom tey suñu borom rek a leen téye ak seen ngëm. Ndax sénégalais foo ko fekk dafa am ngëm. Te tey dañoo toll si beneen phase. Beneen phase bi ñu toll nag moo tax foog état bàyyiwaat xel. Foog njiitu réew mi def amnistie générale. Pas pour autant que ñu naan nañu amnistier Khalifa Sall ak Karim Wade kese. Du ñoom rek ñooy ay sénégalais. Bëri na ay sénégalais tey yoo xamante ni génn nañu réew mi, mënatuñu dugg si waat ci réew mi. Ñii ñu ngi leen téye ci ay dossiers judiciaires yoo xamante ne yu tàng jër. Ñemewuñu puus, ñemewuñu paas. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon nag dama naan nañu jéggale. État Sénégal dañoo toll foo xamante ni dañu war a jéggale tey jéllale. Na gars yi bàyyiwaat seen xel. Surtout tamit ak ñenn ñi nga xamante ne tey ñu ngi def violence bu garaaw tey ci internet bi. Waaw, da ngay gis xale bu ndaw ah ci njuumte mu jël alalu jàmbur, même sax bu dee benn pomme la. Ñu jàpp ko, filmer ko, xam nga.
Xaawi suturaam.
Xaawi suturaam, kooku war a nekk ji mag ëllëg. Bu demee ba am sagesse, bu demee ba war a xam nu mu demee. Dem ba war a am njabootam, ñuy wëlbatiku di gis ci internet bi ni sam papa dañ ko jàppoon muy sàcc téléphone wala cheveux naturel. Na gars yi rafetal, rafetal daal moo fi nekk quoi. Nañu rafetal tey jéggale di jëlale. Waaw.
Nañu rafetal tey jëlale.
Di jéggale di jëlale. Fii ku fi dem bay xotti war ma jàmbur, war nga xool ni kii li ma koy def nii, ndax bu doon sama doom la naa ko def. Waaw, waxuñu ko nag pour favoriser defkat. Waxuñu ko pour jàppale defkat. Du ñu mës a ànd ak kiy def. Waaye maanaam na rafet. Violence morale bi dafa bëri. Violence verbale bi bëri. Fépp violence la actuellement mun nañu wax ci Sénégal. Ci nawetaan yi. Ci biir koñ yi.
Fépp ah, foo dugg tey signature mbër yi. Fépp foo dugg tey gars yi dañ ciy jiital violence. Te warul demee noonu. Te pour man tey Sénégal réew jàmm la quoi. Nañ jéem a dund jàmm, jéggale te jëlale. Def amnistie générale. Jéggal ñu nekk si kaso yi. Dossier yëpp ñu tegee ko nële, tabax yeneen kaso. Jàppale gars yi si réinsertion sociale bi. Tax nañ taxawal ay centre. Accueillir tout tànk yi. Utal leen métier. Ñi war a jàngi jàngi, ñi war a liggéey liggéey. Mais fii da ngay dugg si benn koñ, benn embauché mooy am si koñ bi, dina am 100 jeunes yoo xamante ne sa waay amuñu xëy. Bu ñu feebaree ñooy faj seen bopp, seen yaay bu feebaree ñoom ñoo ko war a faj, seen doom bu feebaree ñoo ko war a faj. Mais boo amul ngëm, mën nga def loo warut a def.
Mais à chaque fois dañuy faral di dégg ngeen di wax li nga xamante ni moo di injustice. Ci ban côté ngeen gis injustice?
Dafa bëri. Tàmbalee ko ci enquête préliminaire yi ci biir police yi. Fii sénégalais lépp lu mu la ëppale da la koy wan. Ah. Dañuy jàpp ñaari booy wala ñetti booy, tapel leen association malfaiteur, jël fee yu jot a am foofu yëpp contre x yëpp, ñu sëf ko booy yooyu, jël leen dem virer leen korog. Mais nag gars yi di xool PV ñuy tapel tout tànk yi, PV yi ñuy tapel doomu aadama yi. Policiers yi ñi nekk salle d'enquête nañuy xool seen diggante ak seen borom. Nit ki lu mu deful bul ko tapel, bu ko chargé. Léeg-léeg ñu dégg turu nit, nit ki siw, ñu jàpp ko chargé ko ay fee yoo xamante ni sa waay bu demee fee du laal suuf. Amul benn juge buy àtte PV boobu noonu di la dawal yërmande. Te dañuy jàpp ay Pablo yu mag. Lijjanti ko ñoom ci seen biir te coow du jib. Moo tax ñu ne la justice à deux vitesses bi. Man dama naan enquête préliminaire la tàmbalee.
Ci suuf.
Waaw, ci suuf la tàmbalee yéeg ci kaw.
Parce que ñi ci kaw ñi suuf la ñuy déglu.
Waaw, ñi ci kaw ñi suuf la ñuy déglu. Da ngay gis dossier bu tàng jër fii, jàpp nañ fi ak ay kilifa ak drogue dure. Maanaam tudd leen ci problème mu drogue dure. Atte wuñ leen cour d'assises, atte wuñ leen chambre criminelle, parquet correctionnel lañ leen yóbbu. Am ay boy yu ñu jàpp ak ay bon yóbbu leen chambre criminelle, sacrifier leen.
Doy na war.
Ah, ci benn 5 kilos yamba wala 2 kilos yamba. Am ay kilifa yu ñu fi jàpp ci drogue dure te mujjul fenn. Parquet correctionnel lañ leen yóbbu. Ñenn ñi dañ leen di xola, buñ ñëwee ci procureur dañ leen di bàyyee, may leen liberté provisoire. Ñaata booy tey ñoo nekk biir Rëbës wala feneen ak feneen? Chaque jour ñuy jënd ay feuilles di bind liberté provisoire te gars yi duñ ci may kenn liberté provisoire. Mais si tu es célèbre duñ la teg loxo. Si tu es quelqu'un dans ce pays, am na ñoo xamante ni tey lañ leen di toppee saa nii, keneen kuñ ko toppee woon doo laal suuf. Mais amaana ci état lañ nekk. Wala amaana buñ nekkee sax ay opposant, ay boromi tur lañ, kenn du leen laal. Moo waral chaque jour ñuy gën a wax ci justice à deux vitesses bi. Fépp la.
Fépp la.
Cin buy bax la. Fu waay dugal loxoom rek.
Macha Allah, xam naa ne waxtaan bi am na solo loolu, fu waay mën a laal rek foofu la gën a tàngee ci doorte li nga xamante ne aussi moo di waxtaan bi, ndax mënul woon ñàkk. Waaye bu ñu ñëwaatee ak ki nga xamante ne moo di suma frère Naby ci biir dund bi nga xamante ne yéen a ngi ko daan dund ci biir kaso bi, dundin boobu boo si doon expliquer sénégalais ci lan ngay ñëw ak ñoom?
Waaw, dundin bi ci biir kaso bi, xam nga mbooloo moom fu mu nekk fu nekk rek, di nga gis ñoo xamante ni dañuy dund positivement, am ñoo xamante ni dañuy dund négativement. Waaw, ñun nag suñu borom dimbali nañu ba si sens positif lañ doon doxee ci biir nattu bi. Waaw, boo déggee ma ne la sens positif bi mooy taluñu woon lu dul kuréelu xasida yi ak dundu dëgg. Duñ nangu tamit kenn duñu teg lu ñu antanul wala lu ñu mënul. Waaw, ndax ku tedd ki moom moo teg ci kaso yi loxo, mun nañu wax. Te maanaam tamit boo nekkee ci gaay ñi nga xamante ni ci njub lañ nekk, di wéttalikoo suñu borom ci biir kaso bi, di nga fa am sagesse, maanaam liñ naan marxaja. Waaw, boo ci nekkul nag, boo génnee ak sa fugu te amoo sagesse, gën a am doole, yàgg toog ay at, da ngay gën a soxor. Ñaar yooyu rek a am. Da ngay demee positif wala nga demee négatif. Mu ngi mel ni tey fii, yow mi jël tey sa Micro ñëw di def ak ñun ay émission lu jëm ci wàllu kaso. Am na ñoo xamante ne tey ci mbiru góor jigéen la ñuy def. Am na ñoo xamante ni tey ci ay saaga lañ teg seen réseaux sociaux. Noonu la demee. Adduna moom moo demee noonu quoi. Fépp foo dem rek di nga gis ñuy baax, di nga gis ñuy bon. Mais tey lu baax boo koy wër tey si Sénégal, booy xool bërëb yu ëpp lu ñuy wàccee kaamil wala ñu fay sellal dafa jàng Alxuraan, da ngay dem ci kaso yooyu. Waaye dañ leen di indil ay rax. Ndax tey xoolal loi góor jigéen bi ñu jël criminaliser ko, ñaata booy góor jigéen lañ fi nar a jàpp tey dugal leen si kaso bi? Boole kook loi yamba bi ñu criminaliser, boole kook loi sàcc xar bi ñu criminaliser, yooyu yëpp ci ñan lay dal? Te pourtant boo sàccee ay milliards ndeysaan wala ay millions, boo bindee article 127 bis ñu bàyyi la. Kon loi yi ñuy naxee ba ñu koy voté biir assemblée, suñu kaw ñun baadoo lay répercuté wu.
Wallaay dëgg la.
Kon na gars yi teg yërmande, xoolaat loi yi ñu teg. Moo tax ñu naan les lois, c'est pour les baadoola.
C'est pour les baadoola, dëgg la. Dama fay faral di ko dégg saa su ne askan bi di ko wax, waaye ba tey rek ci dundin bi nga xamante ne yéen a ngi koy dund, Naby, lekk bi, parce que day bëri ñoo xamante ne dañuy dégg kaso, waaye liñ fay dégg carrément duñ leen wax li fa nekk, dundin bi.
Waaw, dundin bi xam nga lam noo tax mënul baax. Sénégal ku nekk ñaari loxo lay lekkee. Tey bu ñu nee détenu bu nekk am na budget 1750 wala 1250. Mais 1250 bi balaa moo yegg si directeur administration pénitentiaire, comp nañ si 10 dërëm, 1200 moo fay yegg. Bu yeggee directeur bi, am na ay directeur yoo xamante ne ñoo gérer kaso yi.
Lan mooy détenu bu nekk 1750?
Waaw, maanaam sa ndekki, sa añ ak sa reer.
Loolu état bi moo leen ko jël en charge.
Loolu état moo ko jël en charge.
1750 chaque jour.
Non, xam actuellement xaw ma ñaata la. Dama Dama la jox kii rek, maanaam jóge nañ ci ay 600 di yéeg di yéeg ba ay 1250.
Mais ñaata la woon?
Xaw ma nag actuellement fu ñu toll, mais maanaam dama la bëgg a wax ni dundin gi du mën a jaar yoon. Ndax ñun suñu biir suñu dundin jaarul yoon. Directeur u kaso yi ak fournisseurs yi dañuy teg ay deal yu rëy. Waaw, parce que tey fournisseur bu la waree jox ceeb bu jaar yoon, dem indil la ceeb boo xamante ne dañ ko for fële port, nga encaissé ceeb boobu noonu pour dugal ko sa kaso. Kon yow ak moom après di ngeen am nu ngeen def. Ba ci jën bi, ba ci yàpp bi. Directeur bi li ko fournisseur bi di indil lay joxe. Fournisseur bi nag moom ay chèque lañ koy jox, muy dem trésor di retirer xaalisam. Fournisseurs yi ak yenn directeurs yi si njubadi la ñuy dox, mooy waral détenu yi du ñu mën a lekk lu jaar yoon. Bu ñëwee ba yegg si biir kaso bi, ba yegg si biir dépôt bi, dinañ ci compaat. Yow da ngay gis cuisine jelmaan ñu togg ba pare, ñu togg loo luñ toggal détenu yi. Da ngay gis luñ toggal ay détenu, ay garde di si teg seen bët. Mu romb si poste bi, chef de poste bi bëgg ñu jox ko si, bëgg si ndawal bi. Chef de cuisine bi baraakeel ko potu ndawal, chef de poste baraakeel chef de kër, chef de secteur potu ndawal. Beneen garde buy yor caabi ne la: "Waa man xanaa danga maa fàtte." Mais bu yàggee lan la détenu bi di lekk? Du lekk dara lu baax. Garde yi seen popot yi dañuy jël lu bëri ci alalu détenu yi di ko doole si seen popot yi. Te ñoom ñu ngi leen di fay weer bu dee ak yeneen ak yeneen. Sa waay, dundin googu mënul jaar yoon. Parce que garde yi si boppam joxuñu leen lu jaar yoon, kon duñu jox jelmaane lu jaar yoon. Ba pare naxaate bi daf ci bëri, arnaque bi dafa bëri. Ci dundu jelmaane ni ci gars yi di arnaqué dafa bëri. Yenn association yu bëri ay arnaqueur lañ. Ñenn ñu bëri dañuy taxaw naan jeel ba la ñuy jàppale, te fekk seen bopp moo leen fa bàyyi. Bàyyiwuñu xel jelmaan bi. Seeni poos moo leen fa bàyyi. Ndax boo nekkee kaso, yow ak ku deewa yam quoi. Ñu nekk kaso ñoom ak ki deewa yam. Dañu da ngay dem kaso ñu profité lekk sa alal. Boo deful nànk sax sa jabar ñu tëddee ko. Xam nga, ñi ko gérer it, ñi si am yërmande lu néew lañ. Te ñenn ñi xamuñu au fond, au fond, au fond lan mooy réalité yi biir kaso.
Lan mooy réalité biir kaso?
Xamuñu ko.
Ba tey ci wàllu.
Moo waral dañuy réer. Waaw.
Moo tax dañuy réer.
Ci wàllum li nga xamante ne mooy wérgu yaram gi, parce que dañuy faral di dégg faj gi ak li nga xamante ne noonu la ñuy taxawoo détenu yi seen tawat demeewul noonu. Ñu bëri dañ naan ñu toog seetaan leen sax moo gën ñu leen a yóbbu fi ñuy wax infirmier. Wàllum feebar pour faju fa, naka la demee?
Parce que boo déggee ñu wax la loolu, benn. Kaso yi bu feesee. Kaso yi dafa fees, ñëpp xam nañ ni kaso yi dafa fees. Da ngay dem si benn kaso, benn major lay am ak ñaari infirmier. Garde benn major ak ñaari infirmier lay am.
Ci lu war a xool ñaata personnes yu nekk ci.
Waaw, benn major, ñaari infirmier.
Ci ñaata personnes?
Ci ay mille et quelques personnes. Lu mel ni Rebeuss, ñaari major a fay am wala benn major ak ay infirmier.
Mille.
Ah, te pour nga génn sa néeg dem faju ji, boo tëddee feebar, gars yi liy rey mbaam day metti bopp jelmaan lañ lay wax. Boo tëddee feebar naan dama tawat, chef de chambre bi moo lay njëkk a tànqamlu. Bu demee ba fëggal la bunt bi, garde bu ñëwee ñu ne kii dafa feebar sax, danaan maa ngi ñëwaat. Di xaaraat yeneen éléments yi war a dem infirmerie, mu war leen ibbil ngeen dem. Parce que tamit garde bi mu ngi sóoraale joobam.
Mas nga fa dund ay cas yu la marqué ci nit ñu feebar foofu noonu nga fekkee ko?
Bëri na. Nit feebar na fa bañ ne dee na te fekk deewul. Mu fekk ñu si biir grève de faim bu metti. Waaw.
Loolu doy na waar.
Rëbës. Nit feebar na fa bañ ne dee na, tàgge ko te fekk deewul. Nit tawat na, ñu yóbbu ko infirmerie, ñu négliger ko ba mu dee ay yoon yoon yoon, gis nañ ko tamit.
Te yooyu du
Nit feebar na, taxaw naan dama feebar, garde yi jàpp ko, saax saaxe ko. Yooyu yëpp day am. Nit dooree nañ nit police, dóori metti, defeere ko, mu ñëw nekk infirmerie, ñu jëlee ko fa indiwaat ko si détention, parce que infirmerie bi day dem ba dil moo fay am, moo gën a sedd. Si ak may dégg, bëri na ñoo xamante ni tey ñuy loger biir infirmerie, boo demee feebaruñu. Boo yi feebar yi dëgg duñ leen jël, du leen yóbbu infirmerie de. Foog ñu xam ne lii cas grave la, mënatul xaar, ñu soog la yóbbu infirmerie wala pavillon. Fii loolu moo fi am. Ci hôpital yi fii nii, boo demee rek gis nga nu muy demee. Da ngay gis ku feebar ba sonn gaan, ñu bàyyi ko fa. Ma woote call wala ma envoyé message ne la am naa sama benn collègue bu nekk si bunt bi, nga jël ko. Kooku ngay gën a faj ka malade bi tawat fee. Dafa am yoo xamante ni suñuy jikko la ñun sénégalais yi. Foog jikko yooyu soppeeku ngir yenn yi mën a soppeeku. Bu jikko yi soppeekuwul rek, yenn yi du mën a soppeeku.
Bu jikko yi soppeekul, yenn yi du mën a soppeeku. Mbokk yi, muy kàddu yu am solo ci li nga xamante ne rek ñu ngi koy partagé ak askanu Sénégal. Waaye ba tey rek ci fàttali, ñu ngi ànd ak yéen ci seen émission La Vie carcérale. Ma toog ceeg suma frère Naby, mu ci liggéey liggéey bu am solo, moom ak ñi nga xamante ne moo di association Andu Gore, bokk li nga xamante ne aussi moo di jaar-jaar. Waaye Naby, léeg-léeg parents yi foog ñu bañ leen a fàtte ci li nga xamante ni moo di vie carcérale bi. Ñi nga xamante ni seeni waajur seen loxo jotul ginnaaw, ñu tëj fa seeni ay doom ci ay jafe-jafe, naka ngeen di déggee ñi nga xamante ne ñoo nekk foofu te seen parents yi seen moyen jotul?
Non El Hadj, ñooñu ñoo gën a sonn tey. Ñooñu tey ñoom la sëriñ si di nax. Maire yooyu.
Wallaahi.
Maire yooyu tey ñoom la faux avocat yi di nax. Maire yooyu la avocat yi di lekk seen xaalis te duñ leen bindal dara. Du am lenn luy wane ni kii doomam mu ngi si kaso bi, jox na ma xaalis. Maire yooyu tey jii nii ñoo gën a sonn. Maire yooyu tey ñooy jaabante ba seen pochette di réer si yoon bi. Maire yooyu ñooy dem taxaw si bunt bi, garde yi di leen menacer, di leen saaga ndax boolu añ bi ñuy indil seen doom. Hélas, man musuma gis caaya bu ëmb bool. Ay musóor rek laay gis ak ay sër yu ëmb bool.
Kenn du suñu yaay yi, wallaahi.
Aka ñoo sonn.
Kenn du ñoom.
Léeg-léeg nga gis maire bu fa jaaree am tension ba mu am cardiaque ba wàcc liggéey. Ñooñu kenn gënu leen sonn tey.
Te ñu si bëri da leen leer ne seen ay doom defuñu dara.
Parce que xam nañ ni doom bi leen Yàlla may tey jii nii mooy seen tiitër. Xam nañ ni doom bi leen Yàlla may tey jii bu amoon 1000 francs sax mooy ñëw di ko bokk ak ñoom. Tey seen doom boobu lañ leen xañ. Tey seen doom boobu noonu doon am 2000 wala 3000 di leen ko indil, seen doom boobu tey la ñu yóbbu kaso. Moo tax tey ñooñu ñooy gën a, ñoom ñoo gën a sonn. Waaw, mooy ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen gannaaw, jànguñu te ñu ngi leen di nax. Sénégal ñi jàng dañuy nax chaque jour ñi jàngul. Waaw, parce que système bi, boo jàngul analphabète nga. Boo jàngul duñ la respecté. Boo jàngul dañuy jàpp ni kii damay jaar ci kawam jàll. Rongañu baadoole yi mooy siim cere buur yi.
Walla yàgg dañ koo dégg.
Ñun ñoo leen di voteel ah.
Ñun ñooy fal sax député yi, mais loi yi pour ñun baadoolo yi la, ñun la ñuy sànq. Dugal si benn koñ xool. Maire yi ñooy daj tartar yëpp. Maire yi ñooy dugg si natt yi, maire yi ñooy lebu fii dem, avocat yi nax leen. Ñenn ñi teg ne ay maara lañ nax maire yi, naan la naa ko génnee, wutal lii, defal lii. Luñ leen wax ñu def ko parce que seen doom lañ jàpp te dañoo am yaakaar seen doom boobu noonu. Moo waral maire yooyu noonu ñu jar a yërëm lañ.
Ñu jar a yërëm lañ.
Maire yooyu lu ñu am passé nañ ko. Togg si même sax bu dee ceebu keccax jox ko seen doom. Mais léegi bu ñu demee ba ne bool yi duñ dugg, wala bay wutal bool yi limite, lu mel ni Rëbës wala Camp Pénal wala feneen ak feneen, di wutal colis yi limite, te fekk li ñuy jox détenu yi doyul. Fii li ñuy jox détenu yi doyul. Ñoom nañu respecté suñu yaay yooyu. Rawatina garde yi. Sa yaay wala sa jabar wala sa rakk bu ñëwee duñu xool nuyul nuñ ko naxee. Yenn garde yu bëri nax nañ ay jabaru jeelmaan biiral leen. Ñenn ñi tëddee nañ ay jabaru jeelmaan. Yenn avocat yi def nañu même chose ba si yenn juges yi. Ndax duñu bàyyi xel Yàlla suñu borom.
Nañ bàyyi xel Yàlla suñu borom.
Waaw, nañuy teewlu suñu borom bu baax.
Taxawaay yi ñi nga xamante ni moo di ànd bokk li nga xamante ne moo di jaar-jaar, ci ban xar kanam lañ bëgg a changer vie bi nga xamante ne ñi nekk ci kaso ñu ngi koy dund? Ban changement ngeen bëgg ci loolu?
Changement biñ ci bëgg. Xam nga tey nga nekk ci kaso yi di ci dund. Boo génnee war nañ la mun a accompagner nga jàpp ci dara, maanaam réinsertion sociale. Ñun And Gorée Bokk Jaar Jaar ñu ngi ak ay projet wu réinsertion sociale di ci woo Sénégal yëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu parti au pouvoir, bàyyiwuñu opposant. Ndax ànduñu ak ma Samba, ànduñu ak ma Demba. Man de Jelmaani laa àndal. Ndax ñun And Gorée Bokk Jaar Jaar, ñun Jelmaani la ñu àndal. Waaw, ci réinsertion sociale nag la ñu bëgg état taxaw si, ndax état buñ ko woowee tey jii nii mooy ñëpp. Tàmbalee ko ci biir kër gi ba fépp. Ndax sa waa kër ñoo la wala njëkk a réinsérer.
Mais dafa am loo xamante ne dafa am ku ma ko wax sànq, mu ne li nga xamante ne moo di ay campagne yi nga xamante ne politiciens yi ñu ngi koy def ba ci vote yu ci bëri, dañ cee bedd ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaso bi. Lu si mel ne ay élection, c'est rare ñu gis ay nit ñi nga xamante ne ñooy toog ci télé ñëw waxtaan ak ñoom, dig leen si loo xamante ne ëllëg dinañ leen ko mën a changer.
Waaw, parce que xam nga lu tax loolu. Ñu nekk kaso duñu voté. Tey détenu bu doon voté, ah nga dégg politiciens yëpp di wax ci détenu yi, mais détenu du voté. Te ñoom bàyyi ñenn ñi nga xamante ne jaar nañ sax ci kaso yi. Tey ñu nekk ay député, dem ba nekk maire de Dakar. Ku si mel ni suñu maam Ablaye Wade jaar na ci kaso yi, mujj nekk président de la République. Ah ñoom ñu jaar ci kaso yi sax bàyyi wuñu xel ñu nekk ci kaso yi. Ndax dañoo ragal kaso. Sénégal dañoo baaxoo lenn, dañoo ragal kaso. Kenn ñemewu ci tabax kaso. Danañ naan ku tabax kaso ñu dugal la si. Waaye foog naa ni de nit buy yar ay ganaar sax yor poulailler. Boo demee ba ganaar yi gën a bëri, di nga ko yaatal, defaraat poulailler bi nu mu gën a amee ay normes yu jaar yoon boo bañee say ganaar dee.
Macha Allah.
Rawatina nag ay doomu aadama. Respecté wuñu fii Sénégal, boo duggee kaso rek yow am na bët buñ lay xoolee. Tàmbalee ko sa biir kër nag. Kon bu ma la nee tàmbalee ko sa biir kër, rawatina ñi ci mbedd mi, rawatina ñi ngay toogal, rawatina ñi ngay dajal. Ba si émission yi ñuy def nii, bu ñu waxee ak yow après dina am ñoo xam ne dañ lay gis mettit lu ko non sa waay waroo def émission bi wala waroo wax lii. Mais tey dafa jot ñu toj buy bi génnee njëriñ li. Dafa jot tey ñu sensibiliser suñu jarbaat yi ak suñu doom yi ci yenn loi yi nga xamante ne tey ñu ngi leen ciy rey, ñu ngi ñu ciy rey, di ñu si sacrifier, di ñu si tëj life in jail. Yeah, parce que loi yi dafa metti.
Mais
li lay dugal génneewu la. Kayita lay dugal. Waaye kayita lay génnee, waaye looy wax ba dugg. Am na yenn yoo xamante ne tey buñ la ko tàppalee ba nga dugg. Sa waaye rubba sax yaa koy gën a dugg.
Rubba yaa koy gën a dugg. Métti na loolu ci li nga xamante ne aussi ba tey moo di waxtaan bi, waaye ci li ñuy tëjee rek, Naby, tey vie bi nga xamante ne tey moo la gën a marqué tey ci li nga dund tey, lan lay doon ci boo ko doon expliquer Sénégalais ak ñi nga xamante ne tey ñoo bokk li nga xamante ne moo di association bi, ñoom ñëpp ñoo bokk jaar-jaar tey, peine yi nga xamante ne tey ñi ci gën a mag tey ci association bi, parce que ñi fa jaar ñëpp ñoo bokk vie bi tey, peine yan, ñaata peine lañ daan tëdd ci ñi fa gën a mag peine?
Xam nga, association Ànd Gore Bokk Jaar Jaar, buñ ko waxee mooy ñi nga xamante ni dañoo am jaar jaar.
Bokkandoo ko.
Ñun dañoo am jaar jaar, nangu ni dañoo am jaar jaar, suñu borom jaarale woon ñu si kaso yooyu, ñu xamante fa nag ñu ci bëri. Ñun ñu ci bëri dañoo xamante ndax association Ànd Gore Bokk Jaar Jaar nekkul Géejawaay kese, nekkul Parcelles kese, nekkul Médina kese. Fu ne tey ci àdduna bi ñun am nañ fa ay éléments yu fa nekk. Ba ci Europe am na ñu fa nekk. Am na ñu nekk fii Sénégal, ñii ñu ngi Diourbel, ñii ñu ngi Touba, ñii ñu ngi Kaolack. Xam nga, fu nekk rek am nañ tey élément boo xamante ni tey bokk na Ànd Gore Bokk Jaar Jaar nekk fa. Suñu borom dimbali ko, mu dimbali ñu, ñu amoon ay jaar-jaar. Wëlbatiku taxawal lii nii ngir dimbali suñuy jarbaat ak suñuy doom. Waaw.
Lu la gën a marqué ci kaso bi, li nga fa dund ak soo ko xalaatee rek sa xol fees?
Waaw, li ma gën a marqué si kaso bi, li ma fa dund, mooy évasion bi fa amoon en 2016. Daa am évasion bu fa am. Mais évasion bi mu amee, dañ ne si quelqu'un déconne, tout le monde paye. Te fekk six personnes rek ñoo songu buntu bi génn dem. Mooy cale bi muy dem noonu. Ñu noot yu metti si kaso bi. Teg ñu lu metti, teg ñëpp lu metti, amul génn cour, amul dem boutique, amul dem infirmerie. Ndax juróom benn nit yu daw ci loxo garde yi, benn nit moo ci rëcc. Ñeneen ñi ñu jàpp leen, dóor leen ba damm seeni tànk, dóor leen dóor yi metti, torturer leen dëgg ba biñ taxawee sax juge dañoo xam ne ñii dañ leen dóor dóor yi metti, ñu tëj leen 6 mois 6 mois ci évasion bi. Ñun ñeneen ñi nga xamante ne suñu yoon nekk suñu teg ñu foofu lu metti ci ay fitna. Da ngay yóndee si boutique bi sax, ñu ne la boutique bi jaayul, te ñoom ñoo yor sa xaalis. Gars yi nekk si kaso yi, nekk si comptabilité yi, di encaisser xaalisu jelmaan yi, di si jënd ay marchandises ba pare di jaayee jelmaan bi lu gën a seer liñ koy jaayee si biti, te munoo nangu liñ koy jaay waa këram dugalal ko ko. Ah sawaay, gars yi ci njubadi lañ ne. Ñu ngi may dégg nag, xam nañ li may wax bu baax, te li may wax fu wóor laa ko teg. Xaalisu jelmaan yi la ñuy jëndee ay marchandises. Pourquoi pas tey directeur kaso yi, boutique yi nekk si kaso yi, ñoom rek lay jëriñ, du jëriñ détenu yi. Boutique yi nekk si kaso yi amulul détenu yi rendement lu dul lekk xaalisu détenu bi. Nga bind corned-beef, ñu indil la omo, nee la corned-beef amul, am téyel essence ba suba. Nga war a toog suba gannaaw suba, omo doo ko lekk. Ah, si nit ku xiif. Ah.
Metti na.
Gars yi nañu bàyyi xel ñu nekk si kaso bi.
Macha Allah.
Nañu bàyyi xel malade yi nekk si biir kaso yi. Malade yi dañoo am ay régime alimentaire yi ñu war a suivre, mais du demee noonu, du jaar nu mu war a jaar. Paj mi du demee noonu. Yenn kaso yi nekk si àll bi, pour civil jóge fee faju moo gën a yomb jelmaan bi ñëw faju.
Metti na.
Mais c'est honte.
Macha Allah, waxtaan yaakaar naa ni kàddu yi am na solo loolu, mon frère Naby. Li ñuy jotoon a am ci temps xaw nañoo xoj, dañuy profité rek bàyyi la nga jox li nga xamante ni moo di dernière kàddu yi, ndax it kàddu yu mel ni suñu koy dégg, ñun ñu nekk ci ginnaaw rek suñu xol day tooy asuma ak ñoom ñi nga xamante ne ñoo ko dund. Ñu leen di ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñi nga xamante ne ñoom la caabi féetee ginnaaw, yal na leen suñu borom génneewaat ba ñu dellu bu baax a baax a baax seen i njaboot. Naby, ma profité rek bàyyi la nga joxe dernière kàddu yi, waaye aussi di lancer message ah ñëpp koo xamante ne rek bëgg nga participer ci émission bi di Vie Carcérale, numéro commercial bi dinañ ko dugal, parce que suñuy buntu ubbil nañ ko képp koo xamante ne rek doomu réew mi nga wala ngay doomi Sénégal, am bëgg a yëkkati say kàddu te amoo foo ko yëkkatee. Sénégal Buzz 221 tànnal la loxo ngir nga jàkkaarloog askan bi. Naby, yan kàddu ngay tàggatoo?
Waaw, kàddu yi mooy tàggatoo mooy di sant suñu borom bu baax. Ndem tàmbali nañ ko si bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Di sant sama waajur bu baax, di sant sama soxna, di ko gërëm. Waaw, di bëggee ñëpp, képp ku may bëggee rek, man Naby maa ngi lay bëggee. Waaw, di bëggee ñëpp, kulluhum, bàyyiwuma kenn. Di sant nag maam Thierno Ibra Faty bu baax, borom Daaru Noreyni.
Dëgg la.
Di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wër.
Amin, amin.
Waaw, ndax borom daaru moom lépp moom la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu wër a wër a wër a wër a wër a wër. Mu yàgg fi lool te ànd ak wër, maam Thierno Ibra Faty.
Macha Allah.
Waaw, di wax ne nag président Macky Sall ak fi réew mi toll. Waaw, naa ko wax li booy di wax, xanaa doo xool na def admisi.
Mu xool.
Waaw, na xool, mu def amnistie générale. Mu def ay non-lieu ak lépp. Te Yàlla rek tax. Dawal gaa yi yërmande. Ñu jéem a xool yeneen kaso yi ñu tabax. Xoolaat luwaay bañ a sànq baadoola yi.
Macha Allah.
Waaw, dina jërëjëfe borom Touba. Jërëjëfe borom Touba, jaaraama borom Daaru Noreyni.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax, ah, di jàkkaarloog yow nii rek la ñu koy defee ak yéen saa su ne, di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox di daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.